Dama lay tooñ rek, coono gu métti, damaa juum.
Xam naa loolu, xam naa loolu, parce que ñu ngi doon déggante.
Xam nga ne en tout cas ñoo ngi leen di nuyu, jaajëfal leen Ahmed, di leen sant bu baax a baax. Tey moom wax ji xaw ma ndax di leen ko mën, waaye di leen góorgóorlu. Ñoo ngi lay jaajëfal aussi frère bu baax a baax.
Tey bi nga ñëwee d'abord, xam naa ne daj nga coono pour mën a d'abord jege si li nga xam te moo di ci barrières yi, waxuma la ak dugg. Tey li nga gis ci depuis bi nga quitté sa kër ba agsi fii nga xam te ne moom moo di fii ci parking bu stade Léopold Sédar Senghor, ban lecture nga ko la nga ci mën a?
Lecture bi ma def mooy que les Sénégalais conscients nañ et que les Sénégalais am nañ benn détermination bu nekk ci ñoom et que les Sénégalais pare nañ ba képp koo xam ne daa jóg pour yàq seen réew ñu faire face ak yow. Man damaa foogoon ne ndaje beeg taxawaay bi 2021 lay yem ak ba 2024, mais nag te Sénégalais yi dañoo teg jeexal. Am na politicien bu doon wax naan dañ ne ko yaay suñu dernière chance, mais dernière chance su Sénégalais yi dëgg-dëgg mooy Ousmane Sonko. Moo tax tey lañ ko gën a gëm, tey lañ ko gën a fonk, tey lañ ko gën a yaakaar, waaye tey lañu gën a xam li nga xam ne moo di espoir. Xam nga être leader ou être nga xam ne moo di politicien mooy est-ce que réellement les Sénégalais am nañ ci yow espoir? Te Ousmane espoir la Sénégalais am ci moom, yaakaar la ñu am ci moom. Yaakaar googee nag la ñu am moo tax tey nga gis seen fii ñi fi ñëw ñëpp amul kenn ku ñu jox xaalis. Fii ñi fi ñëw ñëpp amul kenn koo xam ne Ousmane mën na laa nax. Fii ñi fi ñëw ñëpp ñoom ak Ousmane ñoo bokk idée, waaye loo gis lu ne daa am koo xam ne moo koy porter pour mu mën a mat. Looloo tax tey nga gis lii. Les Sénégalais yeewu nañ, les Sénégalais kenn dootu leen nax, les Sénégalais bëgg nañ seen réew et que les Sénégalais gëm nañ ne réew mi di Sénégal day baax. Looloo tax tey nga gis fi Sénégalais yëpp da Wakaam ba fi nga xam ne fa laa yegg si, dama ne neexul ba neexul, jox nañ bopp Ousmane, waaye jox bopp bi nekkul si lenn lu dul réew mi. Ousmane ak Sénégalais daa am lu ñu bokk ba tey rek, mooy bëgg réew mi. Et tant que loolu moo ngi am, mooy réew mi day avancé.
Noo mën a décrire ces images là yi nga xam te ne xëy na c'est des images marquantes depuis bi nga dugg see ci bërëb?
Moment de joie, moment boo xam ne aussi wax leen ne xam nañ ne gagné nañ bataille bi, mais gagné guñu li nga xam ne moo di guerre bi. Et tant que dindiwuñu système bi, duñ fi jëlee li nga xam ne maanaam duñu gagné guerre bi. Les Sénégalais xam nañ ne nag di jëlee fi Macky Sall rek taxul mbir yi jeex. Xam nañ ne système baa ngi fi, te tey système bi lañ fas yéene faire face. Moo tax tey nga ñëw gis seen tey la ñu gën a am engagement, tey la ñu gën a faire face. Tey li ma gis nii day wane waat ne ndaw réew mi jóg nañ pour defar réew mi. Mohamed, Ousmane buñ ko tëkkalee politiciens yi du seen morom tey te du ma sa nekk seen morom buñ ko diir mbagg. Waaye li ma wóor mooy le roi est de retour, le maître du jeu ñëw na. Ousmane Sonko tey moom la ñu fas yéene gis, te tey ki ñu fas yéene gis lenn rek lay waxtaanee moo di réew mi. Sénégal moo ko yitteel. Différence Ousmane Sonko ak les politiciens mooy ñee dañu nax réew mi. Ousmane day waxtaan ak Sénégalais yi pour nan la ñuy defaree réew mi. Looloo tax Sénégalais yi ñëw si moom. Du lenn, du bayre de, du ñaan, du dara. Dafa jóg am kàddu dëgg. Li Sénégalais di dund mu koy dund, li Sénégalais bëgg mu bëgg ko, te kàddu mësul changé te mësul comploté ci doowu Sénégalais. Moo tax tey Sénégalais ñëw loolu.
Donc Daouda, ñu gis xale yi détermination bi nga xam ne am nañ ko malgré chaleur bi, bousculade yi, mais ñoom ils sont plus que déterminés que jamais. Tey pour yow lan moo waral en tout cas mbëggeel bi nga xam ne jeunesse bi ñu ngi koy feddali, surtout la jeunesse, ngir wane ko seen leader ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko?
Mooy jeunesse bi bëggoon Cheikh Anta Diop, mooy jeunesse bi bëggoon Mamadou Dia, mais jeunesse bi nga xam ne aussi ñoo topp suñuy politique gu kilifa diine yi, mooy jeunesse bi nga xam ne bëggatuñoo jël gaal bi, mooy jeunesse bi nga xam ne bëggatuñu France di yor suñu sécurité, mooy jeunesse bi nga xam ne bëggatuñu FMI di ñu lebal, mooy jeunesse bi nga xam ne bëggatuñu ñu ñuy noot, mais jeunesse bi nga xam ne tey bëggatul kumba am ndey ak kumba amul ndey di am, mooy jeunesse bi nga xam ne gëm nañ ne fenn la ñu am mooy Sénégal, mooy jeunesse bi nga xam ne gëm nañ ne am nañ potentiel pour ñu mën a dem, mooy jeunesse bi nga xam ne gëm nañ ne mooy réew mii di Sénégal bu ñu ko gëmee incha allah dinañ dem. Jeunesse boobu tey ñoo gën a taxaw farlu, mooy sa tànk ak suñu tànk, tànk Ousmane ak système bi jógee, tànk Ousmane jëlee fi système bi ñoom duñ fa jógee. Tey lii dafa war a wax képp. Man tey bu ma farewoon si kuje bi Damay mën a décrire message bi.
Maanaam
Tey ñiy bañ Ousmane Sonko dañoo war a décrire message bi.
Message bi mooy lan?
Message bi xam nga mooy lan? Mooy ndaw ñi dootuñu mayti benn personne di lekk alalu askan wi. Mooy ndaw ñi dootuñu mayti benn politicien di jaay li nga xam ne moo di réew mi. Mooy ndaw ñi dootuñu mayti benn politicien ngay comploter li nga xam ne mooy si déewu sénégalais yi. Mooy ndaw ñi gëm nañ ne ak ku mënti ñëw réew mi day baax. Ndaw ñi dootuñu dawati génn. Li ñu dund 2021 ba 2024 dootuñu gàddaay. Ki bëgg a yàq réew mi mooy gàddaay, mais les sénégalais dootuñu gàddaay. Ñaara mën a am: soit ngeen ànd ñu defar réew mi, wala soit ñu génne leen réew mi. Réew mii la ñu am, réew mii la ñu Seexul Xadim bàyyil, réew mi la ñu Maulana Cheikh Ibrahima Niass bàyyil, réew mi la ñu Mamadou Dia bàyyil, réew mi la ñu Cheikh Anta Diop bàyyil. Est-ce que ñooñu li ñu jàngal wan ñu ko ñu xeex ba am ndam, ndax dañu nangu ab groupe personne ñëw ne ñoo yàq réew mi? Non, non, et c'est fini. Foog ñu décortiquer, xam ne ne sénégalais yi pare nañ, du ñu dellu ginnaaw. Tey la ñu gën a gëm, am gëm-gëm, tey la ñu gën a bëgg réew mi. Dootuñu nangooti ma Samba ak ma Demba di yàq réew mi, dootuñu nangooti ma Samba ak ma Demba di lekk alalu askan wi, dootuñu nangooti ak képp ku nekk ci réew mi nga ne da ngay nax les sénégalais. Nañu xam ne sénégalais yi nax nañ leen, nañu xam ne sénégalais yeewu nañ, nañu xam ne sénégalais yi ki ñu gëm dafa gëm réew mi. Moo tax bu ñu bëggee ñu bëgg leen, bu ñu bëggee am li Ousmane am, nañu mel ni Ousmane Sallaaw nag mënuñu koo am, parce que Ousmane ak ñii nekkatul mbirum politique, mbirum famille la ak njaboot la. Te tey Sénégal la ñuy waxtaane. Jërë ngeen jëf.
Dëgg la, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jaajëfal bu baax a baax. Merci Daouda Djigal. Comme ni ngeen ko gisee noonu, mu nekk sa réaction pour Daouda Waay, Daouda Waay, Daouda Waay.
Détermination bi ñu am à chaque fois di ko wan seen leader Ousmane Sonko.
Moo ngi noonu kon ñoo ko moo ngi noonu mbokk yi, ñoom ñoo ko gisandoo. Xam naa dañuy jéem a def tuuti déplacement, bu ko defee ñu mën leen wanale ak image yi nga xam te ne moom moo am fii, waaye également ci li nga xamante ne moom moo di ci li xew ci yeneen wala boog ci fii ci bërëb bi nga xamante ne kon dañ leen koo fas yéene daal di wanale. Seen micro yi.
War na Yàlla wala maa pare dinaa tooy.
Yaa booy yëpp.
Waaye kenn moo waroon moom daaw la moo waroon indi gars yi.
Salaamaaleykum.